Sama gars yi, dal leen ak jàmm nag ci chaîne bi, te bu leen di fàtte di abonné. Tey nag dañu ñëw ak yéen ci waxi Ahmed Khalifa Niass ji, ñu mën koo méngale ak wax ji mu waxoon ca kanamu Macky Sall. Tey nag ma ngay défendre li nga xam ni moo di Walfadjri, comme que ci moom la bokk, te ginnaaw bële nag moom daf ni woon Macky Sall xàccal rek nga dóor. Waaw, loolu la doon confirmer. Kon nag nañ déglu ki nga xam ni moo di Ahmed Khalifa Niass te ñëw.
Ñu déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su fekkee ne lii am foofu ci bisu tey bi am na te nekkuma seen biir, nga xam ne kon am naa ngànt lu mat ngànt, te du dara rek lu muy yëfi mag. Dama ne bëreet sax, waaye du ci léeg-léeg cër yëpp bañ a nangu. Waaye ala kulli xaal, lépp loo xam ne am na ci Walfadjri, man la njëkk a concerné. Waaw, rawatina ki nga xam ne sama rakk ju baax ji ko sos, Yàlla yóbbu ko. Dëgg la, bàyyi na fi ñu dal xel, rawatina ki nga xam ne mooy suñu doom di Cheikh. Waaw, maanaam Walfadjri waruñu arrêté signal bi parce que RTS am na ligne éditoriale, Walfadjri am ligne éditoriale. Ay auditeurs yi lañ yoo xam ne dañuy gis ne wuute nañu, waaye en réalité ay yu complémentaire lañu. Bii moom naka jekk dafa choisir nekk la voix des sans voix, muy kàddu bi nga xam ne kenn du leen jox kàddu. Loolu mooy li ko sos, moo ko teg ba bésum tey. Bu ñuy arrêté signal bi, loolu mooy li tax. Waaye maa ngi wax suñu famille ñu doon daje jamono yii di wax ne nañ porter plainte contre X, ndax Sidi Lamine feebarul, tëddul, dara jotu ko. Ñu xëy rek mu jógee fi ci loo xam ne bett na mbooleem ko bokk ak moom. Waaye dinaa ci yokk ne soupçonné nañu ay nit ñoo xam ne dañ leen doon xel yaar ndax ñoom ñoo ko faat wala déet. Waaye tey jii bi nga xamee ne ci diir bu gàtt dañ ci noppaloo Walfadjri ñaari yoon, ci la seen xel doore ne ah, kon nag ña noppaloo woon Sidi Lamine ca jëmmam jë, ndeke tey jii ñoom ñoo noppaloo Walfadjri. Su fekkee ne ni ñun dañuy wax di def plainte contre X, X mi nga xam ne moo ne na Walfadjri dakk, kooku mooy ki dakkaloo dundu Sidi Lamine te Yàlla jeexal ko. Ma bëgg nag ñépp xam ne bu yeboo ñu waat ne Sidi Lamine jógewu fi, ndax incha Allahu taala nañ taxawaloon jiital ko muy suñu rakk, muy def li mu mën ak li mu mënul ba Yàlla may ko lii, loolu duñ ci mës a jóg. Maa ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñoo dakkal waxu Walfadjri ji ne ñun dañu leen poursuivre, donte ne it nañ leen tudde ci ne ñoo fi jëlee Sidi Lamine. Te boobaa enquête parlementaire lay doon boo xam ne ku ñu jox ordre du ca bokk. Waaw, lii ak lee ñoo bokk, jëmu Sidi Lamine ak noppi Walfadjri bi ñoo bokk, kenn ko leen def. Man nag xam ngeen ni ci li nga xam ne moom laa xalaat, moom laa wax, te du ma ko nëbb, du ma ko lënt lëntal. May xam le ni Xam ne ngelaw lay doon, waaye du nekk ngelaw kenn weer, ngelaw lu rëy loo xam ne dana daane ay garab yu dana daane sax ay taax. Ndax it nag du ma koo xam ne pare naa toog ba am at yi ma am ñuy bàyyi ñuy di ma tooñ, di ma salfaañe sama yëf.